Effectivement. Ah, la voix du Colisée, ñi ngi jéggalu, dañoo doo ñëw ja tendre ñu perche.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, damaa gis kat ñuy sot sama gaay, ma ne ah, ñoom day borom jom lañ, du ñu woote wallu. Kon nag comme équipe bi benn la, ñu ñëw rek en renfort. Mais surtout dama ci seetlu question yu am solo, ma bañ nag ci conclusion yi am yu ma rëcc, ndax nag tey wax dëgg neex Yàlla, dama seetlu ni question yëpp dañuy rester ci biir sujet bi, muy lu intéressant nag. Moo taxoon ma ne ah, ñu def ko benn rek ay ca bopp.
Waaw sëriñ, mu mel ni comme ni nga koy waxee, à chaque fois bu ñu posé question, mu wax public bi ne jàngaloon nañu ko. Yaa ngi ñuy tuddal ci bokk bi laaj ndax l'intention vaut l'action. Yaa ñu waxoon jàngaloon ne le chemin de l'enfer est parsemé de bonnes intentions. Loolu moom moo nekkoon question am: est-ce que yéene bu nekk rek doy na pour nga bañ a jëfati?
Waaw, yéene naa takk soxna, yéene naa am doom, dafa tax ma am ko?
Mukk.
Waaw, moo ko c'est que dafa am loo xam ne jarta mettil, am na loo xam ne jarta mettil, ndax xam nga yéene lan la? Yéene finition la, ndax yéene dafa am lu ko war a jiitu. Bien vrai que composant essentiel la ci fonctionnement wu nit, mais il faut que action ba nekk fa, ndax couple la, couple la, ndax couple yéene ak jëf yitte moom mooy jur résultat. Wax ji nag mooy boo indee yéene gu jaar yoon, indi action bu tolloowul ak yéene gi, est-ce que résultat ba du am malformation? Loolu rek la.
Beneen bi mu ngi laaj ndax intention pure mën naa am. Dina xaw a niroog li philosophie di tuddee acte désintéressé.
Intention bu pure, c'est très possible, mais ni ma ko waxee léegi, intention bi lu mu rafet rafet, bu fa yitte gi nekkul, amul benn valeur. Day mel ni tey jii nañ ko jël ci cadre ñaan, mais ñaan dafa am yoon, ñaan dafa am taar, ñaan dafa am maquillage, dafa am col, ñaan dafa da jongo mala, dafa am doxin. Mais gis nga forme yi yëpp boo ko respecté wul, forme bi nga war a structurer ñaan gi respecté woo ko, yéene gi lu mu rafet rafet bu egsee ñaaw. Looloo tax Yàlla courrier dañ koy trier. Dafa am loo xam ne xam nga fan yi passé ñoo ngi koy waxtaanee, ñu indiwaat question boobu ñu posé woon Serigne Babacar, arsh kursi yu bu ëpp, mais ban moo fi bàyyi moroomam? Arsh bu ñàkkee du tey kursi yu am, waaye est-ce que kursi yu bu ñàkkee arsh dana am? Ndax arsh contenant la rek, li muy contenir mooy kursi yu. Kon nag bu fekkee arsh dafa am ci lu muy dépendre, ci kursi yu lay doon. Mais muy arsh muy kursi yu du benn ci ñaari moo jot ci Yàlla, ndax Yàlla xaju fa. Mais ci ngay gisee ni kon nit lu mu am da koo sàcc, ndax kursi yu intelligence artificielle la, mooy secrétaire Yàlla. Yenn courrier yi nga xam ne amul benn njëriñ, répondeur yeeg yu mel noonu moo koy gérer. Moo tax am na ñaan yoo xam ne Yàlla da ko fay bàyyi rek, bàyyi secrétaire bi gérer ko, ndax moom tal na yeneen yu ëpp solo. Waaye am na courrier yoo xam ne bu ko xet bi xeeñee moo koy jël sil boppam. Kon nag en effet intention pure am na, mais nag intention pure boobu balaa Yàlla di ci intervenir, na fekk mu wóor ko ni lu intention bi pure pure, yéenewu yitte ga Moo ko ëpp doole. Dafa fekk nit ki moo dem ba tële. Xam nga Serigne Cheikh dafay moo waxoon ni moom bu mbir doyee waar ba doy waar, dafay añaanee ñaan. Gis nga Yàlla, fekk loolu amul du la faale. Fekk wanoo ko ne de nanguwoo dépendre ci mbaaxam, du la faale. Il faut nga wan ko ni li mu daj ci yow, nangu nga koo jëriñoo, nangu nga koo def muy utilité. Gis nga, fekk loolu yëgu ko ci yow, du sonn ci sa wàll. Kon nag lu intention pure pure dafa yitte ba nekk te mooy góor gi jàngale nañu ko. Yàlla nee na kii toog tàllal ay loxoom ñaan, kooku jaaxaluma, ki taxaw ba pare ma jaaxal. Mais doon na jàngale ki nga xam ni yemul ci ñaan, dafa jóg def yitte, mais balaa Yàlla di faate ki taxaw ci sajaadaam wala boog ki toog ci sajaadaam, mu faale kële ba pare. Noonu rek la toll.
Beneen bi abuna la ba léegi, mu ne ndax gannaaw yéene bu sell, jëf bu sell, ndax mën naa yàquwaat ba éclat am mu jur froissement? Mu ne gannaaw yéene bu sell bu amee ba pare, ba jëf ji sell ba pare, mu ne ndax yiw boobu mën na yàquwaat?
Ah, loolu de góor gi jàngale na ko moom it, ndax moo waxoon ni nga ñëw ci jàkk, ilimaan rawee la ñaari ràkk, moom mu julli julleem sëlmal, mu dese la ñaari ràkka, defete fi lu yàq sa julli, est-ce que jarati na ko? Loolu rek doy na, loolu rek doy na. Gis nga, amul lu nit mën a def, parce que xam nga ñoo ngi koy fàttali sànq, Yàlla du problème mu lan nga yéene, du problème mu lan nga def. Problème mooy ci diggante li nga yéene ak li nga def, li nga fi def ci processus bi, lan ak lan la. Parce que loolu yëpp lay comptabiliser. Lu mu la ci war a amende, amende la ci. Lu mu la ci war a récompenser, récompenser la ci. Kon nag boo fi defee loo xam ne yéene beeg jëf ci lu mu baax baax, li nga fi defaat yàq na ko, yàqu na. Day mel ni tey jii nga ne da nga am sa compte bancaire, nga xëy suba teel ñu fay la sa 300 000, 300 000 ba ci ngoon nga jënd télé wu 450 000, foo jëm? Waaw.
Beneen bi mu ne ndax yéene acte la wala résultat?
Yéene ñaar yëpp la, ndax yéene mooy accompagner acte, waaye mooy rafetal résultat. Loolu rek la.
Beneen question bi tamit moom moo ko laaj, waaye soxna Sophie laajaale na ko. Mu ne bu fekkoon dañ koy wutal barab, ndax ci xel lay nekk, ci xol wala ci ruux, moom yéene?
Yéene, xam nga tey jii boo xoolee, nañ jël exemple oto, wala oto sax sori nañ jël nit. Nit bu inspiré ba expiré am na lu muy génnee. Bu inspiré, oxygène lay jël, buy expiré, dioxyde de carbone lay génne. Mais lan moo tax transformation bi? Li ma bëgg a leeral foofu lenn la: yéene du lu dépendre ci xol, dépendre ci xel, dépendre ci leneen, ensemble. Yéene boo ko xoolee, expression noyau humain bi la, wala boo xeetu expression la. Xam nga tey jii ni nga amee dioxyde de carbone bi, noonu la noyau humain bi di amee yéene. C'est-à-dire que dioxyde de carbone bi preuve am na lu am njëriñ la, oxygène bi li mu war a jëriñ jëriñ na ko. Lii nag mooy wane ni jot na fee jaar. Gis nga yéene bi même chose la. Synergie bi am ci ñetti dimension yi mooy tax yéene goo di ci mën a génne. Wax ji nag mooy léegi qualité synergie boobu ak qualité produit bi muy génne, est-ce que yëpp a tolloo? Moo tax ay degré la.
Question boobu aussi niroo na ak question wu Njaga Meng bi mu wax ne yéene bi lan moo koy conditionné, lan moo koy conditionné, ndax day jóge ci nit ki, day jóge ci ruuxam, wala dafay jóge ci société bi, source bi?
Waaw, xam nga yéene, mais xeetu yéene yi bëri na. Xam nga moom lay rey sànq bu ñuy wax pratique rituel, dama seetlu ñu ci bëri dañoo daanu ci piège bi. Bu ñu nee rituel, xëy suba tee sangu rituel la.
Xëy brosser bëñ, rituel la. Xëy ndékki, rituel la. Ku ci nekk ak sa rituel. Wax ji mooy mu nekk lu rituel taxul Yàlla dugg ci. Nit xëyal suba teel ba guddi nga julli, heure bu julli nga julli sax teg ci naafila, taxul Yàlla comptabiliser ko. Lan moo tax? Est-ce que yéene ba mu war a àndal ànd na ak moom? Mooy noonu. Moo tax du rek problème mu fan la jóge, problème mooy yéene gi ci boppam lan la. Xam nga tey ji mu wóor la ne da ngaa toog, sa yaram, sa jëmm ci boppam nga yëg ni dafa yéene jóg taxaw julli. Et pourtant boobu, est-ce que sa xel yëg na ko? Est-ce que sa ruux yëg na ko? Yaram bi rek am yéene bi dem. Moo tax li ma wax sànq, yéene bi dépendre ci benn ci ñett yi, mais au contraire ci ñett yëpp la dépendre ndoo.
Am na beneen question bu Maam As muy laaj sarax bi nit ki di def lan la mën a jot ci dundam wala ci bakkanam. Tur deret tudd na sarax, Maam As tudd na sarax ba tudd aay bi xuz min amwalihim sadaqa, muy laaj loolu lan la mën a jot ci bakkanu nit ki.
Xam nga sànq da ngeen fàttali tabaski. Xam nga tabaski dafa am lu ci Serigne Cheikh waxoon, mu ne xar boo ko gënul waroo ko rendi. Lu jar a jàng la. Lan moo tax yindi ngeen ko sànq, échange équivalent la. Xar bi ñu tër rendi ko dafa am bakken bu mu jënd, mais loo xam ne bakken la jënd nga rendi ko ba pare wëlbati ko di ko lekk, lu jar a xoolaat la. Xanaa xamoo leen ni tabaski buñ koy tudd lekk xar taxul. Julli tabaski leen ne jëriñam, Yàlla bañ ñu comptabiliser bàkkaaru lekk xar bi, ndax xar googu ci bés boobu valeur yàppu nit la am, valeur yàppu nit la am. Moo tax li mu mën a yàq ci nit yëpp mu mën ko. Mais waxuma la sax lekk xar bi, est-ce que sax rend bi war na? Ndax Ibrahim ba muy rendi am na lu fa jaar, mais ñun est-ce que jaar nañ foofa? Ndax tabaski ku ko bëgg a yemale ci xar rek da ngaa yab Yàlla. Lan moo tax? C'est très simple. Yan élément moo tax ñu tudd tabaski? Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Ismaïl, Jibril, soxnaay Ibrahim, xar mi doog a ñëw. Muy cinq éléments. Élément benn bu nekk ci yii def si am jikko joo xam ne moo tax Yàlla tudd histoire. Jikko jooju nag fekk nit ki mënul fexe ba juróom yépp mu maîtriser ko, dund ko te farataal ko, amul droit laal xar. Ci yoon amul droit laal xar. Bi ci jiitu, Ibrahim dafa signé contrat, waaye ba mu signé contrat ba pare, mbaaxu Yàlla bëgg ko ëpp doole. Te mooy foofu xelam ma ngi ñaari xel, nangam laa waxoon sama borom de, waaye moom ku baax la, est-ce que bu ma ko ñaanaatee du ma ko may? Loolu mbaax Yàlla ma ko doon bëgg ëpp doole, waaye ngorom ak dëggoom du ko ko may. Bu ko Yàlla mayoon sax du baal boppam. Kon nag dëggu googu lu war ñëpp la. Ismaayil bu dul woon dara sax, lim ko wóor ni baayam Ibrahim lu mu ko mës a wax teg na ci bët, lu mu ko mës a wax dëgg la. Kon nag bu xëyoon sax wax ko loo xam ni moom wóoru ko, mu war koo wóolu ndax mosu koo nax. Nangu googu lu war ñëpp la. Soxnaay Ibrahim moom it la même chose, mais fii doo ko tuddee nangu, doo ko tuddee nangu, tey nga koy tuddee, ndax ñaar am na, muy Ismaël di Ibrahim, xam na ne ay boroom cër lañu. Kon nag lu ñoom ñaar àndandoo ne lii lañ koy def, mu war cee teey, nga xamagul lépp, waaye xam na ñaar ñii, kon nag dana teey. Jibril nag soog a ñëw, te man ci sama analyse bosom sax a gën a choquant, ndax lan moo tax fi ñëpp defee li ñu war a def, Moom ñàkk def li mu war a def moo tax ñu tudd ko ci histoire bi. Ndax balaa Yàlla di àddu, waroon na xam ni valeur bakkenu Ismaël war na dem xooli lu ko remplacer gaaw. Kon nag moom dafa nangoo dabaatal. Dabaatal googu moo tax moom ñu tudd ko ci biir. Li muy doon doon malaaka, def na erreur ba Yàlla fàttali ko ko. Moo tax mu gaawantu gaaw dem jëli xar gi. Mais xar gi ci boppam, mais xool leen rek, xam nga ñoo ngi wax sacrifice, mais fii nga koy déggee sax lan moo tax. C'est très simple. Xar gi tey ji dafa am choix, mu toog rek ca fa ko Yàlla denc, moom kott nekk fa, nekk ci ngooñ geeg ñax geeg yi ci des, ba njëriñ la koy amal. Waaye mu wóor ko ni tey ji mu joxe bakkanam, Yàlla jaarale fa xeetam ñépp, ku ci deewati mu am lu mu la garantiral. Sacrifice boobu mu nangoo def moo tax loo ci gis ku ci nekk sa xaru tabaski li ñuy wax moom moo lay jéggiloo siraat. Lu leen may loolu, sacrifice bi mu nangoo def la. Moo tax gis nga juróom ñi, jullit bu ko matalul, boo laalee xar bàkkaar nga. Te sax ngeen baal ma foofu, dama bañ mu rëccaat ma. Xam nga fii ñoo ngi tudd ci cadre tabaski. Xam naa sax tey moom Sénégal tey lañ may reyati, ndax Sénégal moom feet lañ bëgg ak daraja. Waaye xam nga dafa am lu jar a bàyyi xel. Xam nga ñu ngi tudd baatu yéene, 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 mais nañu jël imam ci yéene boobu ba léegi. Xanaa xamoo leen ni imam, ci ni ko Yàlla yéene, ci ni ko Yàlla xalaatee, waxuma la ko dugg si ci jàkka ji amul njàpp, waxuma la ko dugg si ci jàkka ji sanguwul set, waaye ki dugg si jàkka ji te fekkul sax muy jullit, bu imaam bi kàbbaree ba sëlmal, dana am ci yool ga. Imaam bu jaar yoon laa wax. Te ci loolu ngay jàngatee yu bari, ndax xam nga ñoo ngi wax dëj, ñoo ngi wax sëy, ñoo ngi wax ngénte, mais bi ma ci gën a reeloo sax muy sëy. Sénégal, wax dëgg neex Yàlla, yenn saa yi da ngay toog xam ne c'est un théâtre général. Ndax boo seetloo sëy, lan la ñuy wax? Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na sëy bi bokk si ñuy fasee ci arsh. Et pourtant sëy bu ñu fasul ci arsh, Yàlla reconnaître ko. Sëy bu ñu fasul ci arsh, Yàlla reconnaître ko. Kon nag est-ce que foofu sañ nañ wax ni sëy la ngir Yàlla wala sëy la ngir nit ñi? Bu fekkee sëy la ngir Yàlla, bu ko nit ñi reconnaître rek reconnaître duñ ko, yàgg la Yàlla reconnaître na ko, yoonam nekkul ci li nit ñi xalaat. Waaye nag bu fekkee sëy la ndax nit ñi te Yàlla reconnaître ko nag, bu ko nit ñi nangoo Yàlla nanguwu ko, bés bu ñu toogee ñoom ñaar ñoo ngi bàkkaar. Wax ji nag mooy kenn ku si nekk, est-ce que am nga honnêteté wu reconnaître ni ay caaxaan la dugal ci li nga nekk? Pour yéen lan moo tax divorce yi bëri? Lu dul Yàlla du yàgg, lu dul Yàlla du yàgg. Ñu nangu ko ñàkk koo nangu, lii moo am. Ngénte même chose. Mais dafa am lu dangereux nit ñi di def: jël sa doom tuddee ko nit, fekk boobu li nga ci bëgg mooy nit ki na la jox dara. Xam nga am na lu wolof di wax ni nit koo ko tuddee dana jël ci moom juróom-ñaari jikko, waaye ku la wax ne jikko yu baax lay doon. Bu ko intérêt lalee, dana jël ay jikko moom nga doon benn bu la gën a. Mais est-ce que loolu ñoo ngi koy bàyyi xel? Mais loolu sax am na beneen revers bu ci am. Nga xëy sopp nit, sopp ko lool, teg ko fu foo tegul kenn, mën nga ne sax sa kilifa la. Et pourtant moom mi nga xam ne nee nga sa kilifa, jëf nga jëflante nga ak moom loo xam ne moom yow la gën a jéppi ci àdduna. Boo koy tuddee doom di sànku de, boo koy tuddee doom di sànku. Nga xanaa xamoo leen ni nit nag laa wax, bu jaar yoon mook boroomam du ñu gëjoo.
Kon nag ku xëy bëgg koo tuddee, Yàlla na ko ne: "Ah, diw moo ngi lay tuddee." Mu ne: "Ah, jëf ji rafet na, waaye lu ma bett la, ndax du lii laa ko xamee." Yàlla ne: "Ah, kon baax na, luy am am." Yooyu yëpp yi jar a bàyyi xel la. Am na koo xam ne balaa nga ko tuddee, na la wóor ni mérité nga koo tuddee, na la wóor ni li la war sa diggante ak moom def nga ko. Ci loolu nag ñu dugg ci dëj, ni nga ko waxee sànq, dëj ki ñu dugal ci bàmmeel moomu ko, ndax moom pare na ci ba pare, moom wàlla moo ngi feneen, mu ngi koy dundi feneen, waaye dëj ji nit ñaa ko moom. Ni nga koy indee sànq noonu rek lay demee. Mais man li ma ci intéressé mooy moom mi nga xam ne nee nañ moom la ñuy dëjal, fa mu nekk lu mu fay dund. Pour wax la ñaanal néew sax, il faut ñu xool ko. Lan moo tax nga toog jàpp ba sell, julli ba sell, taxaw tàllal sa loxo di ñaan sa borom, ndax ñaanal sa mbokku taalibe, sa mbokku jullit? Dafa am yu dangereux. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne aaya boo jàng dana fekk ñu koy nëqal ci ndox yu tàng jër, jékki-jékki aaya yi di retentir, ñu yëkkati bopp bi ne ko: "Déglul, déglul, lii la Yàlla doon wax, lu tax defoo lii? Et pourtant sa mbokk bu baax moo la yéene lii di la ko jàngal, déglul." Waaw, léegi kooku nga yaakaar ni jàppale nga ko, mais amul foofu. Pour wax la Yàlla, il est tellement noble. Gis nga Yàlla ko mu baax la, nga xëy gaañu, nit tàllal loxoom di ko ñaanal, da koy wone ko: "Kaay xoolal diw, nee na yow lay ñaanal nii de, waaye du ma ko nangul." Nga ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ne: "Lii doyuma, yow say mbir maa la koy fay. Kon nag yii yëpp fàtte ko, maag yow la." Wala sax beneen nit tàllal loxoom di la ñaanal, Yàlla ne: "Ah, kaay xool kii." Mu ne: "Kii du diw?" Mu ne ko: "Waaw, moom la." Mu ne: "Moom moo sañ a taxaw ne daf may ñaanal nii, moom mi ma def nangam ak nangam, jaar ak man fii ak fii." Yàlla ne ko: "Ah, moom la de, waaye bakkook man, lu mu ñaanati lu war a jëm ci ay mbiram lépp laay jël sotti la ko. Bu ëllëgee nag ñu xool lii yëpp." Et pourtant xoolal yii yëpp ni ko nit ñi oyofale, ni ko nit ñi ñàkkalee fayda, te bés bu nekk ñoo ngi ci musiba nekk. Moo tax loo xam ne am na loo xam ne ku yabu teey te xoolaat ko bu baax.
Ah, moom de waa pôle physique ñoom Mouhamad, daa mel ni capitaine bi, macha Allah, jàppale nañu bu baax a baax. Waaye am na boo xam ne man maa ko bëgg a laaj, te am na mbokk bu ko laaj, te xam naa ne gàllankoor la ci ñu bari. Mu ne feebar yi dal xolu doomu aadama bi, lan moo koy sabab ak bu ko dalee luy saafara bi?
Feebar bu nekk ak garabam, feebar boo gis ak garabam. Gis nga, moo tax xanaa xamoo ne am na, waxuma sax jàngoroy xol, mais jàngoro tout court sax, am na feebar yoo xam ne bu xasee ba dal nit, am na aaya yoo xam ne bu ko tudd mukk ci kanam, ndax ñaar mën na ci am: mën na empirer feebar bi wala mu yóbbu ko. Ndax xam nga bokk na ci danger yi suratul Ixlaas, ndax xam nga Yàlla li gën la xam, te lan moo gën nekk ci wetu Yàlla. Am na fu nit di toll ci feebar, boo ko jàngalee lixlaas, bu gaañoo yaa ko rey, ndax waaye yaa woo Yàlla ci dimension maximale am, ni ko: "Kaay defal ma li gën." Ah, bu ko yóbboo yaa ko yóbbu. Moo tax lu nekk nga seet ko, xool ko, xam la ca war, la ca warul, farata la. Moo tax médecine ci cadre physique, c'est extrêmement important, ci cadre xel, c'est extrêmement important, waaye rawatina ci cadre ruux. Moo tax yii yëpp ku ko maîtriser wul di ci sob, musiba la. Te mooy mosoon naa ko wax benn mbokk, Mu posé woon ma question ci cadre éducation mystique. Ma seetlu doxalin ba, waxin ba ak air ba mu ko waxee taxul mu gën. Mu tontu ko lu gàtt, te mooy balaa ngaa yittewoo éducation mystique, yittewoo sa éducation simple ba pare. Ndax nit balaa nga doon nit Yàlla, nekkal nit ba pare. Gis nga, yu jar a bàyyi xel la. Il ne faut pas brûler les étapes. Xam nga, sànq ñoo ngi tudd tiim. C'est extraordinaire. Lan moo tax ci diine ñu indi ndox, indi suuf, indi xeer, yamale ko fa? Lan moo tax? Parce que ñetti yëpp ay mbokk lañu. Li tax ñu jëkkee la ndox, c'est parce que moo gën a jege nit. Dañuy wax ni 70 à 80% nit ki ndox la. Kon nag pour ndox laabal lu ko jege war na mën a yomb. Mais est-ce que laab gi ci ndox gi la dépendre, wala ci Yàlla mi garantir ñaar ñi la dépendre? Lu jar a laajte la. Mais kon lan moo tax suuf? Parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Xeer ci la ndox di jóge, waaye xeer ci lu suuf di jóge. Dafa fekk ne ndox mën nga ko jàppee produit bu légitime, waaye suuf objectif secondaire lay doon. Xam nga lu tax? Néew la. Bu xeer bo yàggee korodew ba jeex, ci lay doon suuf. Kon nag dañuy xool leneen li gën a jege ndox rek, boole la ak moom. Boo jotul ci loolu, xeer doog a ñëw, muy ki leen jur ñoom ñaar. Mais lan moo tax ñu yem fa? Parce que xeer li ko jur nit dese na ko àttan, ndax xeer safaraa ko jur, xeer safaraa ko jur. Et pourtant Yàlla ci purifier nit amul benn étape bu muy raté. Bu njëkkee ci ndox doxul, mu jaar la ci suuf. Lan moo tax Moussa war a jaar ci désert? Suuf soosu moo war a mën a raxas tilim tilimu kër Firawna. Moo tax ma ne leen bii passé ba ko Yàlla di génnee dafa nekkagul góor. Il fallait moom fu mu ko jaaralee ngóoram mat, muy doog a nekk yonent. Xeer safara jur ko. Yàlla dem ci cas bu extrême, nit ki dund na ba gaañu, li war a set ci moom setagul, li war a pur ci moom puragul. Lu tax safara? Lu tax safara? Et pourtant Yàlla ci kéemaanam, safara lu ko jur? Ngelaw. Ndax fekk ngelaw ñëwul ak oxygène am, safara bi du noyyi bay mën a tàng. Waaye ngelaw googu lu ko jur? Serigne Cheikh jàngale na ko. Lan moo tax am na benn gàmmu ndeysaan mu ngi koy indi ci alxuraan, ci aaya boo xam ne ñoo ngi fay tudd maaw, waaye mu ne foofu kenn du ko firee ndox, suuf lu nga koy firee. Kon nag ngelaw googu dafa mel ni ndox a ko jur, départ ci ndox dellusiwaat ci ndox, waaye est-ce que ndox yi benn lañu? Loolu nag question la, ku nekk nag boo demee nga xalaat ci ba xam.
Bu ko defee dernière question bi rek, thème bi nan lañ ko mën a déggee en un mot?
Ban bu tey bi?
Waaw, bu tey bi.
Dina dépendre ci kenn ku ci nekk lan nga soxla muy sa njëriñ ci thème gi. Ndax am na koo xam ni tey li mu soxla baatu rituel la, war koo mën a dégg, war koo mën a cerner, war a mën a xam lan mooy rituel. Ndax ci yoon xam nga ñoo koy indi sànq, am na koo xam ni biir julleem ak biti julleem amatul différence.
Parce que sacralité bi mu jox ay actam, delloo léppam Yàlla, moo tax Yàlla nangul ko loolu yëpp. Lu mu defati, Yàlla comptabiliser muy julli. Mais pour loolu nga mën koo dégg, lan mooy julli? Julli entrevue la. Mais entrevue bëri na ay façon. Tey jii ki nga xam ne dafa bëgg def entretien d'embauche, ñu jékki-jékki woo ko téléphone, posé ko question yi ñu ko bëgg posé yëpp, ah, am na entrevue am de. Yàlla dina def la même chose. Wax ji nag mooy, xam nga, ñoo ngi koy tudd sànq, julli dafa am àqam. Xam nga, daf may def ay ree. Am na ñoo xam ni bu ñuy ne allahu akbar, lu ñu mënti def bàyyi nañ ko fa, la seen sajaada julli kàbbar. Yàlla loolu rek la jéppi. Lan moo tax? Yaa ngi lal sa sajaada foo xam ni wóor la ni sobe jaaru fa. Yaa ngi def julli bi julli wu yàkkamti, ndax bëgg na rek waxtu gi jot, waxtu gi jot na. Waaye est-ce que Yàlla waxtoo ko tënk? Est-ce que Yàlla waxtoo ko tënk? Ak est-ce que tey jii nit ki bu doon seeti beneen kilifa tey jii dana ko nangoo def façon boobu? Du ko sañ. Nga laay bu mu ko defee nii, est-ce que li ma waroon compal dana ma ko jox? Est-ce que poste bi ma waroon jox dana ma ko jox? Loolu yëpp di nga ko xalaat. Waaye bu dee Yàlla, non, amul problème. Moom day baale. Ndaw ñàkk fayda. Yàlla bëggul lool. Nit boo waree julli, nangu koo jox àqam. Demal ba fu mu la wóor ni fii dara jaaru fi. Demal ba fu mu la wóor ni yaag moom rekk a fa nekk. Demal ba fu mu la wóor ni dara du la fa yàqal sa julli. Nga doogay sañ a kàbbar. Waaye nag attention, lii yépp taxul Yàlla nangu ko. Lan moo tax? Bu fekkee da ngay taxaw ci julli gi di xalaat ci Yàlla, sa julli yàqu na. Lu tax? Dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli naan Yàlla kéemaanam, sa julli yàqu na, dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli di yéemu, yonent bi jaar na fii ak Yàlla jaar na fële, te nga def nànk, dañ la nettali de, dara wóoru la ci. Lu dul nga sonn sa diggante ak sa boroom, loo xam ne lépp dundaat nga ko ak moom. Fi yonent bi teg tànkam, Yàlla wanaat lu ko nii, nga teg ci sa bët. Lu dul loolu sañoo ko, ndax loo ci def wóoru la. Yu jara tey la. Moo tax ni ma koy waxee, bëri na yu nit ñi oyofal, mais dama koy xaw a tooñe yenn saa yi suñu mbokk soxna yi. Yenn saa yi dama gis seen yenn yére julli yooyu ñuy sol, ma ne ah waa, lii moom doy na waar. Ndax tey jii koo ci newoon solal lii nga seeti diw, mooy la non, bàyyi ma sol leneen, ah, teg ko fan. Balaa may dee rek ñu ne ma basin kenn mënu ko jullee. Ma ne ah, te nga mën ko seeti keneen, munoo jox àq boobu sa borom, ñu teg ko fan. Moo tax li mbokk bi wax sànq, c'est extrêmement important, ndax góor gi daf ñu ko jàngal, te sax daf ñu ni Serigne Cheikh moo ko ko jàngal. Kilifa balaa fatu war na waajal boppam, na am na koo xam ne bu tëddee benn façon bi rek Yàlla jéppi ko, ndax wóor la ba xam guddi gi di nga fi yeewuwaat. Est-ce que fii ngay xippee wala ci kanamam ngay xippee? Kon nag booy egsi ci kanamam noo war a egsee? Yooyu yëpp dafa bokk ci li jar a bàyyi xel. Moo tax buñ ko waree résumer en un mot, wala bokk je dirais plutôt en une expression, benn rek laa koy def. Xëy na sax munu ma ne dana répondre question bi, ndax def di nature Colisée bi énigme daf ñu neex. Li ma bëgg a poser, ñu xalaat ko fekk yeneen waxtaan yi, mooy nit nangul sa borom wala nangul sa kilifa, bëri na yum la mën a régleel, waaye nangu yëpp bi ci gën a jafe, nangul sa bopp la.
Nangu yëpp, nangu Yàlla, nangul sa kilifa, yii yëpp bëri na yum la mën a defaral, waaye nangu yëpp, nangul sa bopp ci gën a jafe. Ñu xalaat ci ba xam. Yéen nag tey da ngeen am chance, ndax gars yi dañ leen sot, waaye nag loo gis équilibre la. Kon yéen dama leen di poser question, su fekk samedi nag bëgg naa ko ma tontu. Baatu yàkkamti yàqule, baatu yàkkamti yàqule, fan la ko wolof teg? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, je pense que lim ci wax rek moo ci am solo, parce que la voix du Colisée, c'est la voix du Colisée, amul noo koy définir. Dañ koy jaajëfal. Suñu dernière partie rek mooy li nga xamante ni moom la ñu waroon a ubbee, muy vidéo bi. Ñu indi ko rek, après ñu bàyyi la nga tëj.
Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Waa régie, bu ñu paree rek.